Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, dalal leen fii ci biir kër gi Jamono TV. Su ko defee ñu jukki bopp xibaar yi nga xam ne xëy na fës ndikki ni tey, bokk na ci dina ci ñëw ci wàllum mbiram foofee ca Foñi. Gis na nag Foñi googu mbiree daal njaw mu ngay gën a continuer di desoo xambin ginnaaw nag askan wa fa nekkee ba tey ñu ngay biral jafe-jafe nga xam ne ñu ngi koy dund. Foroya ab taxaw seetlu bu yaatu boo xam ne def na ko ci boobule xibaar, niskis des nañ ko yaatal, dina ñëw ci biir xibaar yi. Ci wàllum politique, ab waay bu yoo ci Alaaji Babou Cissé mi nga xam ne independent candidate la sampu, fas yéene dagaan baatu askan wa nekkee foofee ca tund ba Sabax Sanjal. Moom mu ngay dankaafu Ousmane Touré mi nga xam ne mu ngay jëfandikoo logo ba NPP ak nataali njiitali réew mi di ci porox ndollu wàllum politique. Fas na ci Standard, niskis des nañ yaatal boobule xibaar, dina ñëw ci biir xibaar yi. Moom buur Banjul Roqi Malick Lo, ginnaaw seetal na deram, gis na nag ab tuumaal woo xam ne ab jigéen daf ko doon jël di ko du ci ndoddam. Loolu foofa ne nag buur Banjul daf doon lubal koom-koom gi nga xam ne EU project ñoo ko joxoon. Waaye nag gis na ne nag am na ab jono boo xam ne jonoon na ko taskatu xibaar yi ci àjjuma bi ñu weesu, mbir yooyu leeral na ko. Kun mbokk yii la ak yeneen i xibaar, su ko defee ngeen teewlu taxalu ginnaaw bàkk bi su daanoo mu tabal ñu ci yaatal gi ak firin fàcc gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru jamono bàkk ba jëm na fii ci Jamono TV. Comme na ma ko jëkkoon ca njëlbeen ci bile jotaayu atum xibaar, fañ koy tàmbalee yi di loo xam ne yéen kaay bi di audio ci Foroyaa Newspaper xëy na ko fasal ci loo xam ne aju na foofee ca Foñi googu, yëngu-yëngal yi nga xam ne ña ngi ko fay nemmeeku. Ginnaaw nag foofee ca Casamance, mooy ca bët Saalumi Sénégal, ñoom nag ñoo am jàmmaloo yoo xam ne ñu ngi koy def ak way takk der ya fa nekk. Ba loolee yóbbee na askan wi nga xam ne ñoo nekkee foofee ca Foñi, yenn dëkk yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu ngi def teppe di daw, nekk ay way làqu wala ay tumu ranke. Loolee la ko wundu mooy amatuñ kóolute ci kaaraange gi nga xam ne daal ñu ngi koy nemmeeku foofee ca diwaanu Foñi. Naka noonee gis na nag am nag ñenn ñoo xam ne yëkkati ne seen i kaddu daal di biral ca mbir ya. Maymuna Bojang moomu nekk kenn koo xam ne daal foofee ca ab dëkk bu ujoo ci Kasumaay fa la fekk mbaax, dëggal na ne xew-xew bi daal bañ ko déggee foofee ca Casamance ba lii waral na indi na leen tiitaange, moo waral moom ak i njabootam ñu góorgóorlu pour nag daw muccal seeni bopp, sawe seeni bakkante. Nag Maymuna dem na ba dëggal ne métit bu mel nii ci ngiru dundam guléet mu ngi ko mas a dund, te nag mas ta yaakaar ne lu ñu mel dina ko mas a dund. Ginnaaw nag dafa àdduna ba xool ay ñàlli yoo xam ne daal moom la doon ñàlli pour daw jóge ko foofee ca Kasumaay dem foofee ca Kanfenda pour muccal boppam ci nag fitna yi nga xam ne daal ñu ngi koy nemee ko foofee ca Foñi ak i njabootam. Ginnaaw nag wuy fipp yi nga xam daal ñoo nekkee foofee ca Casamance ñu ngay gën a continuer di wéyal seeni mbir yoo xam daal ñu ngi ko fay amal. Ginnaaw nag Moussa Amul Ñaasi nekk kenn koo xam ne moo toggal Foñi kansala foofee ca néegu Tanafi, moom sax àdduna ne lii yàgg na koy artu, maanaam daal yàgg naa dankaafu nguur pour nguur jël ay matukaay yoo xam ne dina ko jëfandikoo. Gis ne economic forces yi nga xam ne ñoo nekkee foofee ca Foñi ñu génne leen fa indi way takkadeeri réew mi. Ginnaaw nag Moussa Amul Ñaasi dafa biral ne askan wi nga xam ne daal ñoo nekkee ca Foñi yàgg nañuy àdduna way takkadeer yi nga xam ne daal ñooy uyoo ci economic forces, ñoom amuñ kóolute ci ñoom, ndaxte nag buñ leen gisee daal ab ragal dañ la da nekk ci ñoom. Ba loolee waral na lay seen càkkuteef moo di ne way takkadeer yi nga xam ne ñu nekk ci réewam Gambie ñooñu leen buggu pour nag ñu yoral leen seen buntu kaaraange gi, comme na ko yéene kaay bi xëyee fasal muy audio ci Foroyaa Newspaper. Waaye nag Moussa Amul Ñaasi dafa biral ne saabu àddoo biral ca mbir ya, bataaxal yi nga xam daal daf ko dee yóbbu ci nguur, nguur dañ koy taxañ tege ko wet, ñàkkal ko fayda. Ba loolee waral na jafe-jafe yi nga xam daal waa Foñi ñu ngi koy dund tey jii la wala gën a ay mbir yaa ngay gën a tar, askan wa fa nekkee way làqu yee daal takkataase nañ lool, te nag ñenn ca ña fa nekk sax dañ jàpp ne Foñi googu dañ ko desal ginnaaw depuis atum 2016. Ginnaaw nag Yahya Jammeh mi nga xam ne tund wóole fa la fekkoon baax, mooy njiiti réew ma fi nekkoon, moom nag bam daanoo wàcc boppam xilaaf ak même réew, askan wa nekkee foofee ca Foñi dañ biral ne nguur gi fi nekk mooy président Adama Barrow ak i gàngooram, ñooñu joxuñ gëdd askan wu nekkee foofee ca Foñi. Yooyu le Kaddu du Modou Lamine Sène ko garal ña ko garal askan wa nekkee foofee ca Foñi for yaa ñoo dëxañ boobule xibaar. Lañ ca mën a déggee mooy Foñi googu pënd ma fa juddu, pënd ma wureegul, mbir yaa ngay gën a tar ci jafe-jafe yi nga xam daal askan wa fa nekkee ñu ngi koy dund, te na ñu ngay sàkk ci nguur pour nguur jël ci ay matukaay pour war a see indi akum safara. Buñ bàyyi ko ci boobule xibaar, ñu xusi ci leneen, ci beneen i xibaar ci fànna biir réew mi, seetaan leneen loo xam ne fas na ci kéeti yëglekaay gën a nag BCC, muy Banjul City Council, ab press conference boo xam ne ñu ngi ko doon amal fii ci mim réew ci njiitalu moom buur Banjul di Rohey Malick Lowe. Ginnaaw nag dafa am ay tuumaal yoo xam ne ñu ngi ko doon jël di ko teg ci ndoddam ab jigéen buy audio ci Lolly Fofana. Lolly Fofana moom mu daf doon tuumaal buur Banjul ne nag EU project bi lu tolloog ci 3.2 million ci euro ci wàllum koom, moom buur Banjul daf ko jël wang dugal ko ci gafagam, dal di ko lekk fii ci même réew. Xibaar boobu gis na nag dafa wasaaroon lool ci buntu xarala yi ba buur Banjul moom Rohey Malick Lowe lu ci nekk la ci daan dégg. Ba nag ajuma bi ñu weesu, moom mayor bu Ostend di audio ci Baat Tomilin, moom nag teewoon na fii ci même réew foofee ca Banjul ab press conference, muy ab jono boo xam ne ñu ngi ko doon jono taskatu xibaar yi. Moom nag mayor bu Ostend dëggal na ne EU project boobu amul benn buuré boo xam ne Rohey Malick Lowe daf ko ci lubal, te nag koom-koom googu fépp foo xam ne waxoon neen ko mu dugal ko fa, dugal na ko fa, lu ci mel ni Crab Island. Crab Island googu nga xam ne am na ay gàncax yoo xam ne jëmba neen ko fa ba noppi, te nag moom mayor bu Ostend dem na ba gisal boppam Crab Island, te nag nam gisee boppam war nag melokaan bi nga xam ne noonu la gisee Crab Island foofee, bëgg na ci lool, ànd na ci kontaan ak mbégte, te dafa jàpp ne lii buur Banjul mu ngi ci bay waaram bu baax a baax. Naka noonu taskatu xibaar ya laaj nañ ko ne ko ndax xam nga Lolly Fofana, ndaxte Lolly Fofana daf daan àddune moom EU project bi xam na na muy doxee, te nag foofee ca diwaanu Ostend ca Belgium fa la nekk nag di wett ab ñaxam. Waaye nag mayor Baat dafa àddune moom tur bi mu ngi soro toq ci noppam, tur bi daal bees na lool ci noppam, xamul kan mooy Lolly Fofana, te dafa jàpp ne xibaar bi nga xam daal Lolly Fofana mu ngi koy ruumandaat ci buntu xarala yi di ko wasaare ne nag buur Banjul dafa lekk EU project boobu, comme gi nga xam daal dañ ko ci dugaloon. Moom mayor Baat dafa biral ne xibaar boobu làqu na ci ginnaaw dëgg. Naka noonu buur Banjul ginnaaw bañ ko sotalee ba noppi ci tuumaal yi nga xam ne gis na nag moom Lolly Fofana mu ngi ko doon jël di ko duut ci ndodam, doon ko wasaare ci buntu xarala yi nekk fii ci même réew. Rohey Malick Lowe moom sax lam àddu moo di ne nag askan wi neen bàyyi seen xel, surtout ma moromi jigéen ñam yi. Léegoo nag da ngaa gis jigéen buy jóg nekk ab jàmbaar fakk tëdd di door waar, sa moromi jigéen jugee fële ba bugg laa yàqal. Mu ne nag lii àdduna jarul ko, te nag yenn yi daal Rohey Malick Lowe dafa jàpp ne nañ ko moytu fii ci même réew di jël ay tumaal yoo xam ne di ko teg ci doomu aadama, te nag fekkutoo la ngay wax làqu na ci ginnaaw dëgg. Moom nag àdduna ne jéggal na ki nga xam ne mooy Lolly Fofana, waaye nag kontaan te mbégte am na ko lool niki démbu wala nag niki ne àjjuma bi ñu weesu la ko waral mu am boobule kontaan te mbégte, ndax nag ki nga xam ne mooy waa ji di Mayor Baat moo ñëw setal Rohey Malick Lowe ci yooyu le mbir ne nag amul benn koom-koom goo xam ne lekk na ko ci boobule EU project, ab jono boo xam ne daal moom ko doon jono taskatu xibaar yi ci àjjuma bi ñu weesu. Buñ bàyyi ko ci boobule xibaar, ñu xusi ci leneen, ci beneen i xibaar ci fànn mim réew, seetaan leneen loo xam ne kétti yëgle kaay yi xëy na ko fasal ci loo xam ne dafa aju ci wàllum mbiram politique gi. Ginnaaw nag Alaaji Babou Cissé sampu ndëndam independent candidate foofee ca goxub Sabax Sanjal, tey ji nag moo bind bataaxal xaatim càppu dërën ci xalima. Bataaxal boobu lam fa biral moo di ne ki nga xam ne mooy Ousmane Touré mi nga xam daal moom la NRP sampu ci goxub Sabax Sanjal. Ousmane Touré moomu mu ngaa jëfandikoo nataali njiiti réew mi di président Adama Barrow, naka noonu ak couleur NPP, di ko politique, di ci gëlëmal xeli doomu aadama yi nekk foofee ci Sabax Sanjal. Boo loolee waral na Alaaji Babou Cissé dafa jàpp ne lii du dëgg du yoon, te nag mu ngay dankaafu Independent Electoral Commission, IEC mooy dakkantal ba kuréel bu ñu mel. Jàpp ne nag ñoom leen dénk ñu seetu ci lépp loo xam ne aju na ci wàllum sànnim carte ci même réew, pour nag kuréel boobu taxaw te mu def seen kéem tolluwaay kattan wax ak ki nga xam ne mooy waa ji di uyoo ci moom Ousmane Touré, pour nag li nga xam ne mu ngi koy def foofee ca goxub Sabax Sanjal mu des ko dëkkal. Ndaxte nag Alaaji Babou Cissé dafa jàpp ne Ousmane Touré lam nekk di def mu ngi xëtt élection at bi, maanaam daal loi yi nga xam ne daal moom moo tënkoo ci lépp loo xam daal dañ koy def ci wàllum politique. Moom tuumal na ki nga xam ne daal mooy ala Ousmane Touré.
Nag loolu mu ngi koy xëtt. Alaaji Babou Cissé nekk independent candidate sàkku na ci IEC pour ñu wax góor gi ne la muy def lël mu des ko dakkal ca lam gën a gaawee, ndax mu ngay xëtt wàllum sat ak luwa. Leneen dafa saat ci xibaar ci fànn mim réew, ab waay booy audio ci Seku Ba. Seku Ba nag ne moo toogal wala nag moo sampu ndënam foofee ca tund Basse, fas yéene dagan baatu askan wa fa nekkee toogal goxo ba Basse ca pencam ndawi réew ma. Ginnaaw nag NPP ñoo ko samp, moom nag dafa am tuumaal yoo xam ne ñu ngi koy jël di ko teg ci ndodam. Ne nag NPP bañ ko doon samp daf leen bribe, maanaam daal dafa def yëfi njuuj njaaj ak tappaleeg ñoomin seen, jukki lu tolloog ci 150,000 ci wàllum koom, daal di ko jox comité NPP boobu. Bu ko defee nag ñooñee dees ko mën a tabbu pour nag mu toogal leen foofee ca pencam ndawi réew mi. Waaye nag moom Mr Ba, waxtaan woo xam ne seq na ko yéenekaay bii di oyo ci Standard Newspaper, dafa weddi yooyu le kaddu, dàqalu ko ne xibaar boobu dafa làqu ci ginnaaw dëgg, ne daal loolee dara nekku ci dëgg, ne nag amul benn koom-koom goo xam ne moom daf ko jëfandikoo pour nag gis ne lu ñu mel dina ci mën a def yëfi njuuj njaaj ak naka sudul noonee. Te nag biral na ne moom amul sax doole bi pour joxe wàllum passeport, ndaxte njël benn tuumaal boo xam ne dañ ko ko tuumaal moo di ne dafa jël lu tolloog ci 5 million doon ko weccoo ak passeport. Ne nag lu ñu mel moom Seku Ba daf ko weddi na nag xibaar boobu ñu koy rumbandaat di ko wasaare ci buntu xarala yi. Ña ngay wax xibaar boo xam ne daal loolee làqu na ci ginnaaw dëgg, comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy audio ci Standard ñoo xëy dal di xaatim boobule xibaar ne ko da ko ci boobule xibaar. Ñu xusaat ci leneen ci Foroyaa Newspaper. Yéenekaay bi tey taxaw seetlu bu yaatu boo xam ne def na ko ci tund ba Kanifing municipality bi, mooy nag ci tund ba KMC. Ginnaaw nag ñenn ci askan wi fi nekkee, ñoom ñu ngay àddu ci luwaas, maanaam daal luwaas seer gam seer fa jéggi dayoo. Fatou Ba nekk kenn koo xam ne moom yëkkati na ay kàddum ca mbir ya. Ginnaaw nag foofe ca ba côté la nekk. Ginnaaw nag jigéen bile dafa dëggal ne booy xool jamono bi luwaas bi nañ koy doxalee ci réew mi dafa mel ni nag mbiram yaama neex la, maanaam lu waay neex def, amul benn luwaa boo xam ne ci la ñuy sukkandiku ci fànnab luwaas. Ba loolee jaar na fa dal di potoxlu sonni nguur pour nguur jël ci ay matukaay pour indi ci akum safara. Naka noonu Kadi Sagnang moom it lam addu ci ay kàddum ne nag booy xool réew mi jamono bi yaramu màgget la foo laal dafay métti, surtout ci wàllum luwaas bu jot mbiri daal jéggi na dayoo. Tey nag askan wi nga xam ne seen loxo jotu seen ba ginnaaw coono yu ñuy dund ca mbir yi ci fànnab fayam luwaas fii ci même réew tar na métti ba àgg ca lool la def. Naka noonu Aïssatou Camara moom nag lam àddu ne nag booy xool moom ci diiru ay at lam daan fay ci néegam, benn néeg ba mu nekkoon 2000 la, waaye jamono bi ful neen ko ba ci 6000 ci wàllum néeg bi nga xam ne moom lay fay. Te nag dafa jàpp ne borom kër yi daal léegoo-léeg amul yërmande dara, ndaxte dañu toog benn bés rek taxaw te mu ne yokku neen luwaas, te nag duñ am fenn foo xam ne fa lañ ko teg. Te dafa jàpp ne lii mbiri daal warta doxee nii, foog ñu coppi ko, soppi doxin daal. Ñenn ci askan wi nekkee ci réew mi biral leen ko jëmale ko ci fànn ba luwaas ci année bi nga xam daal noonu la nekk di doxee ci réewum Gambie. Ginnaaw nag den dëggal ne seer gam seer jéggi na dayoo. Kon mbokk yi, lii moo fi gënoon doon fës ci xibaar yi nga xam ne moom leen doon jukkil ndikki ni tey. Seen mbokku Modou Lamine Sène moo nekkoon ci àddukaay bi. Yàlla xam na jàmm kum jàmmal nga xam jàmm, jàmm ji nga xam ne moom leen xëyee yeneen ko yendoo dal di ko fanaanoo. Ñu jaajëfal leen ci kóolute ak safo bi nga xam ne saa su ne yeneen ñu koy toppal fii ci Jamono TV. Jërë ngeen jëf, wasalaam, ñu yendoog jàmm.